Bi li ci ëpp solo mooy le président de la République, Bassirou Diomaye Faye.
Le président de tous les Sénégalais.
De tous les Sénégalais, waaw.
Ñi bañ ak ñi bëgg mënuñu ci tous.
D'accord. Alors, 2 at boobaak léegi, démb def na benn sortie yi nga xam ne ñoo gën a am, ñoo gën a médiatiser wu ci dëkk bi di Sénégal. Ndax sortie bi, c'est-à-dire le contenu, fi mu génn wax ak Sénégalais yi ak di Sénégal doon xaar, tout ça, y a beaucoup de polémiques autour. Tey président bu nga xam ne taxaw na nag campé kani c'est le président de la République, mooy nommé aux emplois civils et militaires, mooy def lu ko neex. Mais d'abord ci la forme, bu doon taxawaat ci discours bi, 2 heures de temps mu sekkoo ki journaliste, nan nga jàngate ce président bi?
Waaw, benn mot rek laa bëgg ñu retirer ko. Ñi koy wax dafa bëri, président mooy def lu ko neex. Non, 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 président Diomaye ñemewut a def lu ko neex. Non, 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 non. Mën nañ ko wax ku nekk nag, ma jéem a seet ndax la ñu wax dëgg la wala déet. Mais président Diomaye doxul ci def lu ko neex, doxul ci wax lu ko neex, parce que yare wuñ ko noonu. Bu namoon a wax lu ko neex sax, wax ja dana damm ba dañuy xëy di ko saboté. Bu naroon a def lu ko neex sax, jëfin waag démarche ak yooyu da koy tënk ba nga xamante ne dañuy obligé di ko saboté. Kon du quelqu'un koo xamante ni day seet lu ko neex mu teg ko nit. Te gis nga, Bachir, li mu def ak li mu woote loolu, dama dégg benn waay di ratatati ci réseaux sociaux naan woy li ngeen war a poser Diomaye, président Diomaye, mooy lu tax bërki démb 4 avril mu wax ba pare tey mu wëlbatikuwaat di wax. Mais yow du yaay wax lu ñuy poser président Diomaye, du yaay ñu wax lu ñuy laaj président Diomaye. Tey président Diomaye mën na wax discours de la nation dafa am. Discours de la nation muy 4 avril, kooku lu samp la ci réew mi depuis 1960 ba léegi, dëgg la wala? Moo tax gis nga ñun dañu nekk ci benn problème boo xamante ni xamuñu fu ñu koy régler, Bachir, mooy ni xel yi dañoo yeewuwul ci xam institution yi nan lay tëdd ak nan la ñuy doxale. Yow kuy jël woote bu président woo quatre journalistes ak ñuy xaar président, ñu ne tey la 3 avril, suba la 4 avril, ñu war a def défilé, mu nekk si ni ñu tuddee ak ni ñu ko woowee bis bi ñu moomee suñu bopp, mu war a wax ak askan wi ci li passé ak liñ jëm. Léegi nag beneen événement am boo xamante ni bis bi mu defee 2 at la. Bu ñu comparé ñaari, yow booy laajte naan lu tax muy wax bërki démb avril, 4 avril wala 3 avril, ba pare tey mu wëlbati ko waat di wax, dañ lay delloo ne la xamuloo dara. Yow miy wax, boo xamoon dara doo wax loolu. Président dafa am droit ak sañ-sañ mu nekk ci institution bi de le 3 avril bu ñëwee dana wax ak nation bi. Beneen bi ci des, mu am sañ-sañu liy dox ci diggante bi. Tey misaal bi may mën a joxe, yàlla bu mu fi amaat. Bateau la Joola bi mu suuxee, dañu obligé Ablaye Wade di génn wax ak nit ñi. Ah, mais kooku ab dof mën na jóge fële ne mënul wa mën na wax ji mënoon naa ñàkk parce que ay bakkan a dee. Non, du noonu. État dafa am nu muy doxee. Il faut ñu jàng ko. Bu ñu ko mënta jàng wala maîtriser wuñ ko, ñuy laaj ñu mel ne yéen, ñu leen di waxal ne leen lii ak lii mooy li xew. Dafa woote parce que dafa war a wax ak askan wi ci li nga xamante ni moom la def fii ak 2 at, ci 2 at yi nga xamante ni dafa weesu, laaxaale ci li ci xew. Bu ñu jàpp rek ni 2 at yi koom-koom bi lii la, 2 at yi def naa lii, def naa la, waaye liñ ko def nag, li nga xamante ni sa l'injustice la ci biir réew mi, waru ko tudd, du ko tudd. Waaw, bu ko tuddee nga ne ko waroo ko tudd, waroon nga wax sa programme bopp, waroon nga wax économie réew mi, waroon nga wax leen, waaye lee waroo koo tudd. Te lay nekk loo xamante ni bu ñu ci jàppoon kenn wala ñu sonal ci kenn, réew mi yëpp daal di jóg, rajo yi jóg, waaye libéré diw, libéré diw, waruñu ko. Waaye mais quand même am na loo xamante ni nag xel du jariñ lu du xalaat nag, Bachir. Kon dafa jóg def discours pour xamal nit ñi ne ci 2 at yi lii ak lii ak lii ak lii ak lii la ca des nag. Xam nga mooy lan? Journaliste yi la ñu war a wax ne leen lu tax ngeen di poser question yii.
Ah bon?
Ah mais attends, mais wax condamné wu ma journaliste de, dama ni am nañ sañ-sañu, ci seen droit la ñu nekk. Waa ji wax ci laa nekk ba léegi, ji wax naan génn na 4 avril, waru woon a génn tey. Di commentaire bay commentaire la mu fa wax ak keneen ku ko mënti commentaire. Mais làmmiñ mënta lekk moroomam te togguñu ko. Mais président Diomaye bu toogee, Assane Gueye posé ko question, du ci tontu. Président Diomaye bu toogee, le modérateur wax ni nga xamante ni noonu la mën, noonu la mbir mi di doxe. Moustapha, nu mu tuddati, ki nekk Walfadjri, santam nu mu santati, Moustapha Diop, posé ay question, war na ko posé wala waru ko posé? Léegi c'est quoi le problème? Wax nañ, tontu na leen, lam leen tontu di li nga xamante ni moom la gëm.
Mais Oumar, ci Pastef, ñu bari dañ jàpp ni.
Bàyyi maa wax Pastef, président de la République nga ma wax. Bu fekkee nag dañuy dugg ci beneen.
Non,
Bachir, Bachir, baal ma eggale.
Allez-y.
Bu fekkee dañuy dugg ci cadre Pastef, nga ni ma ñu dugg ci cadre Pastef.
Non, non.
Mais ñu ngi wax ci cadre Diomaye, président Diomaye.
Waaw, ci Discours Diomaye. Mais xam nga tey bu ñu xoolee Diomaye tey, principale force bi nga xam ñoo fas yéene jàkkaarloog moom, jël nguur jox ko ki ñu gëm di Ousmane Sonko, mooy Pastef les Patriotes. Kon Dama ni la ñi taxaw tey, seen objectif rek nekk ci nangu présidentielle bi 2029.
Kan moo jël nguur jox ko Ousmane Sonko? Nangu ko ci Diomaye.
Mooy Ousmane, mooy waa Pastef.
Nangu ko ci Diomaye.
Waaw, seen maam seen bëgg-bëgg loolu la. Moo tax man la tey ñi nga xam ne ñoo fas yéene jàkkaarloog moom ngir dem ak moom ci élection, li ñu wax mooy président di mu doon tontoo ay question ci li passé, tey tontoo ko ay question. Maanaam question bu ñu ko posé, daf ko doon laaxaale jàll. Li ko ñoroon mooy toog tey wax ni voilà, j'ai fait ça à Pastef, j'ai fait ça, maa teg Moda, maa teg moom ci mon cap, tout ça. Tey loolu nan nga ko jàngatee?
Mais tëbul tëb ne maa def lii Pastef, te lépp lu mu fa taxaw wax, man maa la koy wax fii. Bachir, nga yëg u nga ñàkk a yëg, nga xam u nga ñàkk a xam, lu mu fa wax ni moo ko def ci Pastef, du début à la fin moo ko fa def. Carte d'identité Pastef, Diomaye ko bind, Diomaye ko saisir, Diomaye leen ko livré. Est-ce que dégg nga mu baax? Diomaye, lépp luy Pastef, lu ñuy bind règlement intérieur, c'est Diomaye. Président Diomaye moo jëli Ousmane Sonko ne kii sama naataango la, wóolu nañ ko pour dénk ko parti bi, dénk leen ko parti bi. Waroon nañu wax loolu d'abord. Ñi xamul xamuñu, te ñi fekke waroon nañ wax li xew. Wala ñi fekke bu ñu ragalee wax li xew, ñoom ñaar, ni ma dégg Cheikh Omar Diagne di ko wax démb, ñoom ñaar nañu génn. Jomaay wax na, na keneen ki génn weddi li Jomaay wax. Man loolu rek laay xaar. Jomaay nee na règlement moom dafa, waxuma sax règlement intérieur, li nga xamante ni mooy doxal Pastef, daf ni bind na ko nangami at avant ñu koy jox benn poste, maanaam poste secrétariat ci wàllu Pastef. Bind na règlement intérieur bi ni Pastef war a dox ak yépp. Léegi ñi koy weddi mënuñu koo weddi. Xam nga ku ko mën a weddi? Ousmane Sonko mi ñuy wax moo mën a taxaw ne lii Jomaay wax du dëgg, ñu baal ma ci kàddu gi, wala lii Jomaay wax dëgg la. Su boobaa ñoom ñaar ñu pelloo. Waaw, ñoom ñaar ñu pelloo, ku nekk wane lu mu def. Présidence gi laa la wax, moo ko yëkkati teg ko ci loxoom, indi ko wax ko mbooloo mi, mbooloo mi validé.
Moo ko jëlee indi daal ci gàttal.
Ma ni la président su Pastef, olof laa làkk, wala boog njiital njiitlaayul Pastef moo ko jëli, mu tudd Ousmane Sonko, mu yëkkati ko wax ko nit ñi, wax ko ña nga xamante ni ñoo ko seq, moo xam 14 personnes, moo xam quatre personnes, moo xam huit ñooña validé, ñu validé ko mu jàll. Jomaay dong mënta fal Ousmane Sonko, mais proposition lay doon. Proposition boobu kenn du dindi lii ma la wax. Kenn doo nga mën a taxaw dindi ko, mooy Ousmane Sonko. Ku dul moom, par parloo ngay waxee. Est-ce que dégg nga li ma wax? Est-ce que adduna bi dégg nañ li ma wax? Léegi nag ku weddi lii ma wax, bul dem ci gauche, bul dem ci droite, bul dem ci kenn, dama laaj ko ndeyu mbilli gi, ñaari ndeyu mbilli yi, nga laaj leen naka la demee. Tey neex na parce que am nañ koo xamante ni du wax, ma nga ci ruqam toog. Même bu ñu waxee lu jaaduwul, dana ne ah, reetaan, sëgg fa muy sëgg. Mais li ma la mën a wax, nañu dem la, ñoom am nañu leader, nañu wéet ak leader ba laaj ko naka la demee. Bu ñu wéeteeg leader ba laaj ko naka la demee, nga wëlbatiku comparer lam la wax ak li président Diomaye wax, nga xam ban moo ci nekk loo xamante ni moom nga war a téye. Dama ni Pastef, du début à la fin, président Diomaye moo ko bind règlement intérieur ba, moo ci indi Ousmane Sonko.
Da nga jàpp ne dafa am mérite boo xam ne doomu aadama mënu koy effacer.
Waaye dañ ko mën, c'est l'encre indélébile.
Ah bon?
Encre indélébile laa la wax, kenn du ko dindi. Moom la dafa jot cuq di bërki démb rek, gaa ñu commencé ku nekk di xatraayu, mais xatraayu bi am na fu muy yem de.
Ah bon?
Par parloo, y a pas de ah bon hein, par loolu rek am na fu muy yem, am na fu mu débuté, am na fu muy yem. Mais lii ma la wax ba kenn dong nga mën a leeral lii, mooy kim ko seqal moom. Moom Diomaye nee na Pastef la ca nekk maa ko bind du début à la fin, maa ko indi teg, ma tegal ko ca ne ko da nga koo ruus a wax rek, waaye yaa jàpp ci loxo président Ousmane Sonko ne kii la ñu wóolu, moom la ñuy def président, ñu valider ko mu jiite Pastef. Waaye nañ ko wax, na ko génn wax, comme ni nga xamante ni jur na taawam bi mu gën a bëgg, Tudde ko Bachir. Gis nga présidence ou premier ministre, Bachir, day jeex. Suñu fi toogee 5 ans, 10 ans, bëri na. Mais ki la tudde doom mënula too ko dara. Dañ ni la ki la dugal kaso gasal na la bàmmeel, waaye ki la tudde doom yëkkati na sa tur comme drapeau wala raayo bu dul dañati ba àdduna di tukki. Mu defal la ko, defal ko sa waajuru jigéen. Ngay seetaan ñu koy saaga ay Assemblée nationale, ngay seetaan ñu koy saaga ci mbedd yi, muy traîner di dem. Mais ban réew la ñu nekk? Ana ngor? Pour lan fauteuil? Jaru ko. Mooy li mu wax, man nekk président jaralu ma yenn yi. Qui peut faire mieux? Wax ma. Su fekkee lii may wax du dëgg, nañu dellu ci cosaan. Bëgguma nag koo xamante ne day jóg fe waaye imaam li mu wax na. Non, non, ñooñu considéré wu ma leen. Ndeyu mbi lii nañu wax lii ma wax. Dama ni ku la tudde doom yëkkati na la drapeau, raayo la la tegal ci kaw, sa tur dootul fay. Moo xam nga gudd fan, Yàlla na ko Yàlla def, moo xam Yàlla jël sa bakkan. Bu ñuy wax dañ naan ani Ousmane Sonko, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Ani Khady Ngom, maire Khady Ngom, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Loolu moo ëpp valeur président de la République, moo ëpp valeur premier ministre. Loolu ba ila nafx fi suuf du dañ.
D'accord, mais imam, loolu ça concerne les familles, mën nañu ko accepter.
Ça concerne les familles.
D'accord,
et ça nous concerne nous-mêmes. Parce que dañuy rappeler nit. Gis nga fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Gis nga, fa zakkir inna faati zikra. Gis nga, am na ignorant yoo xamante ni kama salil ximaar rek, comme ay mbaam yoo xamante ni dañu gàddu kaamil di leen di fàttali, dafay am solo.
Dëgg la, dëgg la.